Contentement bu mag a mag a mag jàkkaarloo waat ak yéen mbokk yi. Ñu ngi jëm ci bés bu mag, bés boo xamante ni kañ lay xew? Ñu ne le 27 mars. Kan lañ ci àndal? Le Don King de l'arène, Gaston Xaali Meng. Indil ñu ñaari champion, ñaari mbër yoo xamante ni ku ci nekk da nga marqué sa empreinte. Kii moo jële woon roi des arènes ci ki nga xamante ni moom mooy Bombardier. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu réew mi, di nuyu biti réew. Eumeu Sène, balaa ñuy def dara, dama lay bàyyi nga nuyoo ak Sénégalais yi bëri ñi ak ñi nuyu ak ñi lay seetaan.
Asalaamaaleykum, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur mag, di ñaanal kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla nañ Yàlla musal ci li fi passé woon, yàlla na Yàlla yokk xewal bi, yàlla na Yàlla def gudd fan ak wér-gu-yaram. Du nuyu diaspora bi yëpp nag, fépp Sénégal nekk rek ñu ne nuyu, rawatina Pikine bi nga xam ne fi laa juddoo, yaroo fi, màggee fi, fi laa déggee daal, fi laa nekkee champion d'Afrique. Tey ñoo ma gunge entraînement géej, mbappat ba arène, ba tey Yàlla def ma nekk ma dégg daal yi. Kon man Pikine bii fi laa juddoo, fi laa yaroo, aw ma lu dul Pikine. Xeex bi, bëre bi, coono ji yëpp du leen lu dul Pikine am ndam. Kon tamit aussi fii ma juddoo, yaroo fi, màggee fi, balaa maa sant kenn ñoom laay njëkk a sant. Gis naa seen teewaay, gis naa seen jàppale, gis naa tamit aussi nuñ ma taxawoo. Su ma jugee ci loolu, maa ngi si gindigaale ki nga xam ne mooy Xaadim Seen. Tey open press bi daa am, moo ci jiitu, moo ci njëkk. Tey Yàlla def na lu gën, maa ngi koy ñaanal Yàlla xar ko àjjana. Tey amaana sax open press bi mënoon na bañ a am, parce que dem naa ba benn moment mu bëggoon ko renvoyer, mais kon ci contrat moo ma tënk. Te tamit aussi dañ nekk ci dernier virage boo xam ni moo yor promotion wu combat bi, mënuñu baax ñàkk bañ a teew. Mais tey vraiment lu ñu waroon def dëgg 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 sax dañ ko wàññi, defuñu ko parce que dañu am benn naxar. Maa ngi koy jaale Pikine gi yëpp, àdduna bi yëpp, rawatina tamit aussi waa këram ak waa Kafake. Waaw, su ma jógee ci loolu nag, maa ngi nuyu Isaaxa, monsieur le maire Isaaxa. Saa yu ma gersoo gis ko, Isaaxa Diop, vraiment ku sonn ci man la. Di nuyu tamit aussi, di nuyu Fallou Diagne, Fallou Gaye, grand Fallou, ñu ngi koy nuyu tamit aussi bu baax a baax. Di nuyu Yees, di nuyu tamit moo fi nekk Ablaye Timbo. Ablaye Timbo tamit aussi ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko remercier bu baax a baax a baax. Abdou Karim Sall tamit aussi amuñu fayam, mention spéciale Abdou Karim Sall, parce que ku sonn ci combat bi la, ku ci teg coonoom la, xaalisam ak léppam, dara fekkewu ko. Kon tamit aussi ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ibou Jimbo tamit aussi ñu ngi koy nuyu bu baax, sonn ci combat bi, jàpp na ci combat bu baax. Khady Traza tamit aussi vraiment maa ngi koy nuyu bu baax, sonn na ci lu ne, daj na ci. Maa ngi nuyu tamit aussi Binta. Binta tamit gis naa ko, moom moo fi ñëw tey tamit aussi. Khady Traza ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sama famille yëpp. Maa ngi nuyu Pape Ngom sama mag, Assou Ngom, Souleymane Ngom, Khadim Ngom, Awa Ngom, famille bi yëpp maa ngi leen di nuyu. Famille Ngomeen yëpp tamit aussi, famille Samba Xoyaan Ngom bi yëpp maa ngi nuyu. Di nuyu tamit aussi samay goro bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit aussi Mosor Diop bu baax a baax, ku sonn ci combat bi la, sori na ma mais mu ciy jàpp. Di nuyu tamit, di nuyu ñëpp. Di nuyu tamit aussi suma écurie, commencé ci staff bi ci kaw ba ci suuf, jàpp nañ ma, teew na. Booy yu mbër yi may àndal ñi nga xam ne tamit aussi, ku ci mel ni Tyson 2 sonn na ci, ku ci mel ni Doudou Sané, xam nga, ku ci mel ni Ratel, Assane Orange, bu ma limee rek duñ fi jógee. Booy joolaa, xam nga, écurie bi yëpp maa ngi nuyu. Xaali tamit aussi gis naa ko fii, Xaali Mbay tamit aussi maa sonn ci man la, maa ngi koy nuyu ak Amady. Foofu ma gerte gis ko moo ko Amady Badiane. Kon tamit aussi maa ngi nuyu bu baax maire de la ville, nuyu naa ko bu baax tamit aussi. Sécurité bi tamit aussi vraiment Kontaan naa ci ñëw ak tamit suma gars yi yor routière yi ak deux roues yi.
Jërëjëf.
Aja Pam Moussa ñëw. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, ku lim rek da ngay juum.
Léegi ñu dem droit bi. Ëmb mën nañ xam naka ngay waajalee sa diggante ak Bombardier, ndax yow ak Bombardier mii nañ te ngeen am nga fu ngeen jaar.
Waaw, ñu ngi koy préparé daanaka bu dal xel. Préparé nañ combat bi, maanaam nu ñu ko war a préparé, lépp lu ñu ci war a def rek def nañ ko ci, bàyyi benn détail. Di ci ñaan Yàlla suñu borom moom mu yor ndam, maa ngi koy tàll loxo, Yàlla na ma Yàlla suñu borom may ndam, incha Allah rabbi.
Combat bi da nga ci yokk poids wala?
Non, yokku ma ci poids, gis ngeen ma poids yokkul moom, xam nga naa est quoi job nañ ñu ci war a job, nekk nañ suñu poids de forme, macha Allah daal. Di nuyu tamit aussi suma këcc Kanji, ñu ngi koy nuyu bu baax. Diallo maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, parce que may door xale ba toll fii la.
Bolo tamit aussi mi ngi fii, Bolo ku sonn tamit aussi ci combat bi la. Maa ngi nuyu waa Escale yëpp, ko ci Jigo maa ngi koy nuyu aussi tamit bu baax a baax a baax, ak waa salle def sport. Gambien yi tamit aussi aw ma seen fay, maa ngi leen di nuyu.
Ah, dinañ ñëw ci nuyoo yi. Eumeu, mu mel ni da nga am combat boo xamante ni comme ci moom nga jëlee woon roi des arènes bi, te Bombardier dañu woon jeexaat, ndax yow da ngay jeex wala doo jeex?
Non, jeexaat moom mënut a ñàkk, foog ñu jeexaat te dinañ for doom incha Allah, waaw.
Léegi bu gars yi may lañ ñu tuuti. Eumeu Sène, ñu bëgg a xam ndax combat bi ak sa par rapport ak sa combat bi nga njëkk a am ak Bombardier, est-ce que ni nga entraîné woon ci combat boobu ak ni nga ko fonke woon noonu nga fonke combat bi?
Non, bii la ëppee incha Allah, bii la rawee. Voilà, combat bi moom loolu moom saa yi ni ci def ko ba le 27 incha Allah.
Mu mel ni Bombardier nee na li des ci carrière am, mu mel ni Bombardier nee na li des ci carrière am dootul dem di jëli ji benn mbër, te moom fooram la ak lu làmb xam nañ ni fooram la, arbitre sifflé mbër di dox ci kawam, ndax loolu yaa ngi koy bàyyi xel?
Dégguma la wax de.
Dama ne.
Waxaat ko ma dégg, waaw.
Bombardier dafa mel ni nee na li des ci carrière am dootul dem di jëli benn mbër. Ta ca digg géew ba. Ah, day toog di la xaar, ndax am Eumeu dina dem wala du dem?
Non, combat bi mënu ci toog di xaar, dañuy daje. Lu mënut a ñàkk la, day ñëw.
Non, ci micro ngay waxee, Sénégal ñoo lay seetaan, àdduna ñoo lay seetaan, te combat boobu combat capital la. Bu Eumeu, bu Bombardier taxawee, est-ce que di nga ko jëli?
Jàmbaar, le 27 ñu ngi ci woo ñëpp, dañ ci combat bu neex. Jàmbaar la, Yàlla nañu Yàlla suturaal, mu ngi dajeek ndaanaan dëgg. Yaa ngi dégg wax bi? Waaw, Yàlla nañu Yàlla daal may ndam, mais combat buñ fonk la, jàmbaar.
Di nga xeex ak Bombardier?
Lu combat bi laaj rek, jàmbaar, kuy dem guerre lépp ngay préparé.
Non, am dañu bëgg Sénégalais yi tey li waral open press bi, dañoo bëgg a xam tey Eumeu Sène lan la war a indil Bombardier. Amoo danta wala kon.
Kenn du dem guerre di wax armes yi ngay yóbbu, mais ay armes fatales yi ñëw incha Allah.
Mais ñu bëri sànq dañ la jox suñu micro. Mais dañ ne bu Bombardier taxawee, Eumeu Sène taxaw, combat bi match nul la gën a jege, te amateurs yi xaaruñu loolu. Est-ce que loolu yaa ngi koy bàyyi?
Mag Bombardier mel ñu noonu. Jàmbaar la may jàmbaar. Loolu bu ko kenn séntu ci combat bi.
Ñëwal, Mamadou Diouf nee na am na deux questions pour Eumeu. Waxal, waxal mu dégg la.
Mais Eumeu, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, waxal.
Eumeu Sène, ñu ngi lay nuyu d'abord, di nuyu mbooloo bi yëpp. Am naa ñaari question pour yow. Benn bi dañu ko jël ci Bombardier, mu ne génne na slogan bu bees, nee na ku ko dóor abal ko yet bi dóor fayu. Beneen bi, sa ñàkk a teew Mbuur samedi, bëggoon nañoo xam lan moo ko waral.
Waaw, ñàkk teew bi du leen rek lu dañoo voyage yi, xam nga ci diggante bi aussi temps bi xool nañ ko, mais duñ mën a fekk Mbuur, parce que tey boo xoolee ci ñu njëkk a d'accord dem Mbuur, man ci laa bokk aussi, du dëgg, parce que yàgg na ñëw, mais ñëw bu muy ñëw Dakar tamit daje lay doon. Man damay jug dem ñu daje ci télé wala ñu daje feneen, kon daje la. Te tamit aussi xëy na noonu la ko Yàlla suñu borom tuddee, mais tamit aussi amul benn problème. Waa Mbour yëpp maa ngi leen di jégalu ci ñàkk bañ a teew bi ak Sénégalais yëpp. Voilà, te tamit Mbour dafa bëri ay supporters. Tey sama supporters yi demoon, mënu ma wax nu mu toll. Su ma ko daanee rek dem Mbour nuyu gars yi.
Moo daan
Jaajëf Eumeu, maa lay siyaar bu baax a baax.
Waaw.
Dañu gis ne am nga ñaari avance, benn bi yow ak Bombardier, benn bi yow ak Balla Gaye. Bombardier nag bi mu amee ñaari avance, première xupp Balla Gaye la amoon, te wala bi nee na xupp yar bi njëkk bi day dal. Te yow bii mooy sa première xupp sa diggante ak Bombardier, nga jóge ci ñaari défaite, nan nga fas yéenee préparé wu?
Waa, ñu koy préparé, jàmbaar, ñu ngi waajal combat bi, waajal bu yéeme.
Bii mooy xupp bi, xupp yar.
Nee na bii mooy xupp bi.
Yàlla mi am ndam, Yàlla nañu Yàlla may ndam incha Allah.
Nee na bii mooy xupp bi, ndax bii mooy ñaari combat, yaa ngi ci ñaari contrat, sa diggante ak Bombardier ak sa diggante ak Balla Gaye, te bii mooy premier xupp bi.
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla, ci Bombardier lañ nekk fu mu toll nii. Balla Gaye ñëwagul, am na yeneen combat yu mu war a bëre après ñu soog a daje.
Beneen bi ci des mooy que ku xam Eumeu Sène xam ne joxe nga revanche, jël nga revanche. Joxe woon nga revanche sa diggante Gris Bordeaux, jëloon nga revanche 6 mars 2011. Revanche boobu na nga ñëwee woon mbër bi carrément ci jeexaay bi, ci entraînement bi. Tey ma gisaat état de forme boobu. Est-ce que na mette woon sa diggante Gris Bordeaux nga dem ba jeex, mën nañ koo xaar sa diggante ak Bombardier?
Combat bi lépp la ñuy waajal, jàmbaar. Mooy lu
Nga wàññeeku.
Waaw, Liggéey bi métti rek.
Nee na dafa gis ne da nga wàññeeku. Lan moo tax nga wàññi poids bi?
Waa, liggéey bi rek la, liggéey bi.
Bombardier, boo bëggee bëri ak moom, foo nga wàññi poids wala?
Non, di question wàññi poids, xëy na cardio bi liñ liggéey moo bari rek. Waaw, liñ liggéey ci combat bi moo waral loolu, du dëgg. Mais nag ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi am ndam, Yàlla ñu Yàlla may ndam. Jàmbaar, incha Allah, amateur nañ kontaan nañ ci combat bi neex.
Waaw. Waaw.
Jàmbaar, ñu lay fay.
Mais tey benn question la am pour yow.
Waaw.
Yow moom, bu ngeen jàkkaarloo, coup bi nga jëloon si premier combat bi, ba nga jël roi des arènes.
Ndax boobu yaa ngi koy sóoraale? Yaat ma nee na ndax coup bi nga xamante ni Bombardier joxoon na la ko, ah, nee na ndax yaa ngi sóoraale coup bi nga xamante ni sa premier combat bi ngay jël roi des arènes ak Bombardier, coup boobu la Bombardier jox, ndax yaa ngi koy sóoraale?
Non, jàmbaar, fu mu toll nii sóoruma loolu, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñaanuma Yàlla, xam nga, di jël yu kaay kii demee noonu, mais amuñu leen daal lu ñuy ragal ci combat bi. Du xeex bi, du bëre bi. Ku ma xam-xam ni yàgg naa jur ay coup fatal, téye sama ngor ak suma conscience, dem liggéey, Yàlla may ma ndam. Kon loolu nekkul dara. Combat la, mën na jël coup, mën naa jël coup, waaye moom na jël coup ci bii, incha Allah, loolu lay ñaan.
Eumeu Sène, ñu lay nuyu.
Waaw.
Ah, li ñu bëgg a laaj mooy fi nga li ñu bëgg a laaj mooy yow yaa koy dalal.
Wuy père.
Li ñu bëgg a laaj mooy yow yaa koy dalal.
Recevoir Bombardier, lan ngay wax say supporters ba bu ëllëgee ñu bañ a dajji see sànni wala ñu def dara luñ leen di xeebe fii nga xamante ni tey fi nga war a recevoir Bombardier?
Nee na lan ngay wax say supporters, comme yow yaay dalal Bombardier fii ci arène nationale, pour bu lamb ji jeexee ñu bañ di dajji ay siège di kii, parce que loolu sax léegi CNG de lutte bi ak sécurité bi jël nañ ci matuwaay yu wóor. Bu yeboo nag supporters yi bàyyi ci xel. Ñu déglu Eumeu Sène ci question.
Non, man ay supporters noobu laa am, parce que samay supporters mosuñu def loolu, te je pense que duñ ko def, waaw.
Pël, waaw Pël.
Dañuy faral di wax naan boo daanee mbër, boo ñëwaatee da ngay taxaw xaar dégg combat bi. Mun nañoo xaar nga wane ci sa bopp. Bombardier ñëw, ñàkk ñëw, nga dem fekk si ko, bëre moom, daan ko, ndax arène nationale bi gis nañ ne ko jël te tey waa Pikine dañuy xaar sa lan lañ mën a xaar?
Waaw, lamb la rek. Combat bi ñu ngi koy waajal kon ni ñu préparé yeneen combat yi. Je pense que du nekk combat bu soof. Ku xam ku ne xam na Bombardier, jom ji ne ci moom, ku ne xam ne Eumeu Sène tamit fulla ji ne ci moom. Kon nu mu waxee bu ko bëree rek, lamb ji moom, incha Allah, dina doon lamb ju gaaw, incha Allah.
Léegi dernière question, gars yi. Waaw. Eh booy, ñoom nee nañ kan moo laaj loolu? Bamba Major TV nee na présidence su Boy Niang day wane ni amul benn ñagas-ñagas bu am seen diggante ñaar.
Jàmbaar, ñii sumay rakk lañ, maa seen mag, du dëgg. Kon doxaay mag rek laay doxee, du dëgg. Kilifa laa, jëfi kilifa laay doxee. Su may rakk lañ, du dëgg. Amul benn problème, jullit laa, jéggal naa ñëpp, baal naa ñëpp. Su may rakk lañ, su ñu amee bis dinaa ci teew, dinaa def ko nu ma dem def, parce que àdduna amul solo, àdduna dafa gàtt, du dëgg. Jaajëf, maa ngi nuyu nag.
Léegi ñu bàyyi la nga woote.
Maa ngi nuyu nag waa Pikine yëpp ak mbëru Pikine yëpp, di ñaanal Ama, combat bi muy dugg, Yàlla may ko ci mu jël roi bi, mu gagné. Boy Niang, combat mi nekk ci kanam tamit aussi, maa ngi koy ñaan Yàlla may ko ndam. Sokk tamit aussi, maa ngi ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam. Ak mbëru Pikine yëpp, Ziza, ñëpp maa ngi seen ginnaaw. Man drapeau Pikine moo ma ñor te maa ngi seen ginnaaw, incha Allah. Su ma jógee ci loolu nag, maa ngi santaat sërif yi bu baax a baax. Maa ngi sant sërif yëpp, bayt rasul bi yëpp, nguma ngéewul tamit aussi maa ngi nuyu, di nuyu waa AS Pikine. Jóge fa tamit aussi di nuyu waa Casamance bu baax, sama mbokku joolaa yi, di nuyu tamit aussi sama mbokku séeréer yi, di ñaanal Casamance Yàlla na fa jàmm am, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Waa Gambie tamit aussi aw ma seen fay. Du nuyuwaat waa Pikine, di nuyuwaat waa Pikine, di nuyuwaat waa Pikine. Aw ma lu dul Pikine, fi laa juddoo, yaroo fi, màggee fi, doomu Pikine 100% la. Du nuyu waa ginnaaw raay tamit aussi bu baax, du nuyu tamit aussi waa Mbaaw, jigéenu Mbaaw bi tamit aussi maa ngi leen di nuyu, parce que jigéenu Mbaaw yëpp dañ def délégation bu mag, jël lu ñu am yëpp boole ko, ñoo jàppale mu si combat. Xoolu ñu ne tey ni maa ngi gagné lii wala maa ngi gagné nangam, ñu jël seen ñàkk yëpp def ko ci. Du nuyu tamit aussi seen borom kër yi leen bàyyi tamit aussi, ak ñi tamit ñi leen doole ci loolu. Maa ngi sant waa Mbaaw bu baax a baax a baax.